Dagaan ci barke yoneen sunu maam ak kay maami maami sunu maam muy maam Jaaratulaay meññi Xaadim Rasuul meññi Seexul Xadiim Seexul Xadiim meññi Seex Fallu meññaale Seex Abdulaay muy maami Baay Jiili mi di kenn ci nun koo xam ne nii léegi léegi moo ci gaaw. Man tey ma way la tey saa yu ma la gisee di la way, boo ma soree di la way, boo ma jegee di la way. Baay Jiili léegi léegi réew mëpp nga bokkal deret, ku baax ku ne yaak mooma tey, ku bon nga jël defar boole ko tey. Ci Sëñ Bamba Seexul Xadiim li nga defar ci ay nit xamee su ko moom te mu ne su ko lim. Baay Jiili léegi léegi man maa ngi lay wayal, yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuuba jaare ko ci ndaw ni lool. Baay Jiili léegi léegi sama may Sëriñ Tuuba. Baay Jiili léegi
La waay lu la neex laay ku waayoo ki nga waayoo waay lu ko neex laay.
Ay waay.
Ay Jiili laajal
lu la neex laaj ku waayoo ki nga waayoo, ku waayoo ki nga waayoo, lu ko neex laaj. Soxna Njaxate sa waajur, Cheikh Abi Mbakke di sa baay, Cheikh Abdou Mbar Mbakke di sa maam. Baay Jiili léegi léegi kooku seexal na fi seex ba seex yooye seexal yeneen seex. Baay Jiili léegi léegi samaam Sëñ Tuuba
samaam Sëñ Tuuba ne ko fi nga nekk baax na boole ji la jànge wóore na tasakaay ak alxuraan. Ay waay laajana kon da ko tuggete laay tam am nga fay mooy.
Da nga dëkk ba desal yaa ko yaakaar àndal.
ak koo xam ak koo
Baay Jiili samaam la Sëriñ Bamba wax loolu. Baay Jiili samaam la Sëriñ Bamba wax loolu. Baay Jiili samaam la Sëriñ Bamba wax loolu. Njene
Ay waay. Ay waay. Ah. Masha Allah. Allah.
Ku bëgg Baay Jiili Mbàkke jógul taxaw ca kaw wax jaral la ko Sëriñ Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Sëriñ Tuuba jaraw la ke maam Seex Ibrahima Faal Amat Ser Jaay Biran Jibbi Jangaay.
Ana soppey Baay Jiili, jóg leen taxaw ca kaw wane waa. Jërë ngeen jëf. Am si boole ci salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, jërëjëf Alaaji Soy. Mboolem ku fi nekk rek, sa xol sedd na. Ñun ñi nga xam ne ñoo la bëgg di la bëgg, suñu xel dal na ci yow, suñu yaakaar tamit dolleku na. Ñoo ngi ñaan ci darajey Seex Ahmadu Bamba, Yàlla nga àggale. Xam naa ne ku tedd ki bëgg na lool, ñi fi teew ñëpp bëgg nañ, barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon léegi Sëriñ Mudu, li baax.